السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag ñu ngi leen di présenté mooy kaana wa axawaatuha, mooy kaana ak i sëram, kaana ak i mbokkam, kaana ak i frère am. Incha Allah moom lañ leen di présenté. Léegi nag moo tax mu ne awalan at taarif. Len nag mbir boo ko mënee xam, foog nga xam ko. Mbir boo ko mënee, boo ko bëggee jàng, maîtriser ko, foog nga xam ko. Nga xam point faible, point fort, nga xam point faible. Voilà. Kon at taarif, nan la ñuy xamee kaana ak i frère am, wala kaana ak i mbokkam, wala kaana ak i sëram? Taarif bi lii la: kaana wa axwaatuha afaalu naaqisatun tadxulu ala aljumlati alismiyati fa tarfau almubtadaa wa yusamma isma kaana wa tansibu alxabara wa yusamma xabar kaana. Nee na kaana wa axwaatuha mooy kaana ak i sëram, afaalun naaqisatun, afaalun ay fi'lu la, naaqisatun yu wàññeeku. Loolu mooy fi'lu maadi naaqis. Moo tax kaana fi'lu maadi naaqis ngay wax, asbax fi'lu maadi naaqis, amsa fi'lu maadi naaqis, zall fi'lu maadi naaqis, baata fi'lu maadi naaqis, ila axirihi. Comme ñëpp fi'lu maadi naaqis la. Moo tax mu ne afaalu naaqisatun. Léegi nag tadxulu day dugg alal jumlatil ismiyati. Ñoom si jumlatul ismiya la ñuy dugg, mooy mubtada xabar. Kon kaana ak i sëram ñoom dañuy ñëw fekk jumlatul ismiya, mooy mubtada xabar, ñu daal di si dugg. Léegi nag kaana bu duggee si mubtada xabar, fa tarfaul mubtada, day daal di rafa mubtada bi. Waaw, benn si frère am wala benn si mbokkam yi wala moom si boppam, moom kaana bu duggee si mubtada, fa tarfaul mubtada, day rafa mubtada bi, wa yusamma isma kaana, ñu tuddee ko ismu kaana, wala ñu tuddee ko ismu asbax. Bu fekkee ne asbax moo si dugg, ñu tuddee ko ismu asbax. Bu nekkee amsa ñu moo si dugg, ñu tuddee ko ismu amsa. Bu nekkee zalla, ñu tuddee ko ismu zalla. Baata, ñu tuddee ko ismu baata marfuun. Wa tansibul xabara, ñu daa mu daal di nasb xabar bi, ñu tuddee ko wa yusamma xabar kaan, ñu tuddee ko xabar kaana mansubun bu fekkente ne kaana la. Bu fekkente ne asbax, nga ne xabar asbax mansubun. Bu nekkee amsa, nga ne xabar amsa mansubun, ila axirihi. Kon ñoom mubtada, ñoom si mubtada ak xabar lañuy dugg, mooy kaana ak gàngooram, kaana ak i frère am, kaana ak i mbokkam. Ñoom dañuy ñëw fekk mubtada ak xabar, ñu daal di si dugg, ñu daal di jël mubtada bi, ñu daal di koy rafa, ñu daal di jël xabar bi, ñu daal di koy nasba. Léegi nag ñan ñooy kaana wa axwaatuha? Kaana, ñan ñooy mbokki kaana? Mbokki kaana nag, ñii ñooy mbokki kaana. Kaana mooy taaw, asbaxa topp si, amsa, adha, zalla, baata, saara, laysa, ma zaala, ma bariha, ma fatia, man fakka ak ma daama. Yii lañuy tuddee kaana wa axwaatuha, kaana ak i sëram. Kaana, asbaxa, amsa, adha, zalla, baata, saara, laysa, ma zaala, ma bariha, ma fatia, man fakka ak ma daama. Léegi nag ñu ñëw si iraab yi. Iraab yi nag da ngeen koy jàng, da ngeen koy bind, ngeen xool seen kay spécial pour iraab, ngeen fiy bind iraab yi. Képp koo xamante ne bëgg ngaa mokkal iraab, topp ñu incha Allah rabbi. Waaw, na nga activer cloche notification bi, nga partager bu baax baax vidéo yi. Bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi, incha Allah doo ko mën a tardé. Rabian amsilatun ma al iraab. Ñu joxe si ay misaal ak i iraabam. Bu si nekk dinañ si joxe misaal ba pare, bu ñu si noppee ñu daal di indi iraabam. Jumla bu si nekk. Jumla bu njëkk bi kaana la, mu ne kaana taalibu mujtahidan. Kaana taalibu mujtahidan. Kaana nekkoon a taalibu ndongo bi, mujtahidan mooy ku góorgóorlu, nekkoon na koo xamante ne ku góorgóorlu la woon. Kaana taalibu mujtahidan. Léegi boo koy analyser, boo ko iraab, lii la: kaana fi'lu maadin naaqisun. Kaana fi'lu maadi naaqis. Gis nga, lii mooy iraab kaana. Kaana fi'lu maadin naaqis. At-taalibu ismu kaana marfuun wa alaamatu raf'ihi ad-damma. At-taalibu ismu kaana marfuun wa alaamatu raf'ihi damma. Mujtahidan, gis nga, mujtahidan day nekk xabar kaana mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxa. Mujtahidan xabar kaana mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu.
Kon loolu mooy misaal kaana taalibu mujtahidan. Kaana fi'lu maadi naaqis, at-taalibu ismu kaana marfuun wa alaamatu rafihi ad-damma, mujtahidan xabar kaana mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatha. Ñu jël si asbaha, ñu joxe si misaal asbaha al jawwu jamilan. Asbaha jawwu jamilan. Gis nga asbaha nag, bu fekkente ne période bi wala nga ne situation bi si suba si la woon, si suba si la xew, foofu asbaha ngay wax. Asbaha al jawwu jamilan. Asbaha, gis nga, yeewu nañ fekk al jawwu ji, jamilan nekk lu rafet. Asbaha al jawwu jamilan. Léegi boo koy iraab, asbaha fi'lu maadin naaqisun, fi'lu maadi naaqis ngay wax. Asbaha fi'lu maadi naaqis. Al jawwu ismu asbaha marfuun. Al jawwu ismu asbaha marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Aljawu ismu asbaha marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Léegi jamilan, gis nga jamilan moom mooy nekk xabar asbaha mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu. Jamilan xabar asbaha mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu. Beneen misaal bi, laysa rajulu haadiran. Laysa rajulu haadiran. Gis nga laysa nekkul, ar rajul ku góor ki, haadiran mooy ku teew. Ku góor ki teewul mooy ñëwul, présenté wul. Laysa rajulu haadiran. Boo koy iraab, laysa fi'lu maadi naaqis jaamit. Wala loolu bu la neexee nga ne fi'lu maadi naaqis rek nga daal di yem foofu, waaye nag jaamit la parce que munta nekk fi'l mudaari, munta nekk fi'lu amri, moo tax mu yokk ci jaamit. Ar rajulu day nekk ismu laysa marfuun. Ar rajulu ismu laysa marfuun wa alaamatu raf'ihi damma. Ar rajulu ismu laysa marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Léegi haadiran moom mooy nekk xabaru laysa mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu. Haadiran xabar laysa mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxa. Beneen misaal bi mooy saara almaau baaridan. Saara mujjee na, almaau ndox mi nekk, baaridan lu sedd. Saara almaau baaridan. Saara mujjee na, almaau ndox mi, baaridan nekk lu sedd. Léegi boo koy iraab mooy boo koy analyser, saara fi'lu maadin naaqisun. Saara fi'lu maadin naaqisun. Almaau ismu saara marfuun wa alaamatu raf'ihi damma. Almaau ismu saara marfuun wa alaamatu raf'ihi addamma. Baaridan, baaridan xabaru saara mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxa. Baaridan xabar saara mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxa. Léegi nag xulaasa mooy qaayida bi, xulaasatul qaayida, comme nu ma ko waxee woon, kaana wa axwaatuha tarfawul isma wa tansibul xabar. Kaana ak i frère am, kaana ak i mbokkam, kaana ak i sëram, tarfawul isma, ñoom dañuy rafa tur bi, ñu tuddee ko ismu kaana marfuun, wa tansibul xabar, ñu daal di nasbu xabar bi, ñu ne tuddee ko xabar kaana mansuubun. Kon tey lii moom lii lañ la indiloon tey, incha Allah. Na ngeen bind ci commentaire, incha Allah. Bu ko defee ngeen wax ban iraab ñu ngeen bëgg ñu indi leen ci ban buntu, incha Allah, ngeen bëgg ñu indi leen iraabam, soit mu nekk buntu xaal wala buntu tamyiz, buntu badal, istifham. Yéene xool, incha Allah, ban buntu ngeen bëgg, ngeen bind ko ci commentaire yi. Bu ko defee, incha Allah, bu ko defee prochaine leçon ñu indi leen iraab buntu boobu. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.